Dal leen jàmm ci seen émission Jéeg ak Këram. Chers téléspectateurs de la RTS 1, ñu nuyu leen, ziar leen, am mbégte rek saa su ne àndandoo ak yéen si suñu ay programme, comme niñ koy defee ay bés yu ne, lundi ba jeudi, 10 heures jàpp 9 heures, 10 heures jàpp 11 heures. Waaw, maa ngi jub, 10 heures jàpp 11 heures, ñu fiy amal ay waxtaan yu am solo, macha Allah, di fi dalal nag ay gan ngeen ñu indi ay cop, ñu indi ay leeral jëmale ci askan bi. Donc niñ koy defee tous les jeudis, dañuy ànd ak la belle Fatima Ba si li nga xam ne moom mooy seen rubrique santé, muy wérgu yaram. Xam ne nan tey nag Fatima Ba moom mi ngi ci yeneen, wante ñu ngi koy nuyu moom bu baax a baax, di ko ziar. Moo tax spécialement tey dañu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy l'immigration clandestine. Madame Binta Ngom ñëwoon na fi altine bi passé, mu waxtaanoon fi waxtaan bu am solo, mu nekk coach pour le changement de mentalité. À la demande générale, ñëpp laajte waat ko, ñu ne dañ koy indiwaat ngir waxtaane li nga xam ne moom mooy immigration clandestine, parce que xam ngeen ne moom def na 30 ans aux États-Unis, nekk koo xam ne ku yàgg jàppale ñi nga xam ne moom mooy immigré yi. Waaye ci waxtaan bi dinañ ànd ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Amadou Fall, moom nag mooy PDG SIP, muy Service international de pêche, nekk nag porteur de ce projet, mu nekk dans la lutte contre l'immigration clandestine. Waaye mbir bu xewee, xew-xew bu amee, ka ko dund da ciy am solo. Ba tax na ki ko dund moo toog ci plateau bi, muy monsieur Ibra Diakhaté, moom mu nekk un rescapé de l'immigration clandestine. Donc moom mi ngi ci plateau bi. Loolu rek mooy tënk tey li nga xamante ne moom mooy seen émission tey, l'immigration clandestine qui a fait perdre à l'Afrique une partie de sa jeunesse. Moom la ñuy waxtaane tey, muy loo xamante ne boobu ba léegi ñu ngi siy ut ay solution, waaye ñëpp a ngi ci dugal seen loxo. Xam naa ne solution yi xëj na du tardé, état mi ngi si, mais la population, doomu réew mi ak ñeneen ak ñeneen un peu partout en Afrique, ñu ngi jeex di xool ba xam naka la ñuy fajee loolu nga xam ne moo gangrène li nga xam ne moom mooy la population africaine. Donc damay commencer si ki nga xam ne moom mooy madame Binta Ngom, moom it ñu amaat un grand plaisir dalal ko, kontaan bu baax a baax si àndandoog moom si émission bi.
Jërëjëf ma sœur Yema, maa ngi lay nuyu. Di nuyu guests yi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi. Di nuyu toute l'équipe, di nuyu tout Bargny, di nuyu tout le Sénégal. Jërëjëf ci opportunité bi nga ñu jox ñu ñëw fii pour waxtaane immigration.
Yow, macha Allah, comme ni ma ko waxee, c'est toujours un plaisir ñu recevoir la, parce que la ngay wax moo am solo. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy monsieur Amadou Fall, moom tam ñu nuyu ko, ziar ko.
Delloo leen la nuyu bi, di la ziar yi tamit. Ñi ma di nuyu Sénégalais yi, di nuyu techniciens yi fi nekk ak ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp. Di kontaan itam ci opportunité bi ngeen ñu jox une deuxième fois ngir ñu jàkkaarloog Sénégalais yi via RTS, ngir mën a wax ci sujet bi nga xam ne ni Sénégal yëpp la soxal, di l'immigration clandestine. Ñi ñaan buñ ci noppee, lépp lu ciy njëriñ di ñun, lépp lu ci jagadi di sunu ñàkk mat. Jërëjëf.
Am na solo. Amiin yaa rabbi. Yow tam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci disponibilité bi nga am ba yu si ñu. Ñu nuyu nag monsieur Ibra Diakhaté, moom it dalal ko bu baax a baax ci RTS.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di rafetlu invitation bi, di nuyu ñi ma fi toogal ci plateau bi, muy soxna Binta ak soxna monsieur kii, di nuyu réalisateur yi, di nuyu Sénégalais yëpp, di ñaan lépp lu ñu fi wax rek mu ñëw mu amal njëriñ soobee.
Yow da nga ndekkeegul wala traumatisme gaal yi moo la jàpp ba léegi, wala gaal yi ngay xalaat ba léegi?
Waaw, metti na moom, metti na vraiment.
Macha Allah, kon dañuy, waaw, macha Allah, dañuy dem régie kon jëli élément dellu soit si plateau bi.
Li ñuy wax immigration clandestine, wala rek ndaw yi nga xam ne ni ñoo ngi génne réew mi ci anam yoo xam ne ni jaarul yoon, nekk nag loo xam ne ni jafe-jafe bu mag la boo xam ne ni ñoo ngi jànkonteeg moom ci jamono yi. Fii ci Mbuur nag, nga xam ne ni phénomène boobu laal na leen bu baax, ñu taxawal fi nag ab comité départemental boo xam ne ni rek day xeex li nga xam ne ni moo di migration irrégulière.
Xeex bi du nekk rek au niveau central, mais day nekk au niveau déconcentré. Waaw, ñëpp, population yëpp di ci bokk, ñi nga xam ni ñoo ne ci quartier yi, bàjjenu gox yi, imam yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, association de migrants yi, association culturelle yi, association sportive yi. Ndax yaakaar naa ni dafa nekk mbir moo xam ni Sénégal ku nekk, ñëpp ci war a def seen loxo pour que man koo xeex, parce que suñuy njaboot rek, suñuy mbokk, suñuy doomi réew, ñoom ñoo ciy loru. Moo tax ñu ñëwoon tey, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, le général Jean-Baptiste Tine, ñëwoon di installer tey comité départemental bu Mbour, ndax Mbour dafa symbolique.
Ministre de l'Intérieur mi nga xam ne ni rek moo ñëwoon def ci installation comité bile, di wax ni nag gouvernement bi fas yéene na taxaw bu baax ngir rek xeex li nga xam ne ni moo di mbëkk mi. Mel ni nag comité départemental bi dafa rek jokku ci comité bu gën a yaatu, muy comité interministériel bi nga xam ne ni teg nañ ko te muy coordonné lépp loo xam ne ni rek jëm na rek ci politique boobu nga xam ne ni bëgg nañ ko doxal.
Ñu def donc benn plan, benn stratégie nationale. Stratégie boobu ci 10 at lañ ko war a dérouler. Voilà, mais dafa am nag stratégie bi, benn plan d'action boo xam ne moo wéeru ci stratégie bi. Plan d'action boobu 2024 ba 2027 lañ koy dérouler ak ay action. Waaw, donc mais nag action yooyu nekkul action yoo xam ne dafa rek tëju, déedéet. Bu ñu installé comité régionaux yi ak comité départementaux yi, ñoom ci seen benn liggéey, si seen liggéey, bu ñu gisee yeneen action yoo xam ni mën na yokk ci action yi ci plan bi nga xam ne moom lañ tëral, dañ ko ciy boole.
Balaa nag Mbour, ci Thiès tamit ñu installé fii comité régional bi nga xam ne ni tamit mooy coordonné lépp rek loo xam ne ni jëm na rek ci loolee nga xam ne ni sumb nañ ko ci wàllu rek xeex li nga xam ne ni moo di émigration irrégulière. Mu mel ni ci région yi gouverneur yi ñoo koy jiite, ci département yi ñi nga xam ne ni ñoo di préfet yi. Liggéey bi nag dinañ ko wéyal ci région yëpp ak it ci département yëpp.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Oumou Kalsoum Sall ci élément bu am solo boobu mu ñuy indi concernant l'immigration clandestine. Donc mu nekk loo xam ne ay comité wala ay stratégie yoo xam ne ña ngi koy teg fépp foo dem ngir rek mën a freiner li nga xam ne moom mooy boobee immigration nga xamante ne wax dëgg Yàlla, Afrique yëpp laay wax, ñëpp ñoo ci pâtir. Donc mu nekk une jeunesse boo xam ne ñi ngi dee ci géej gi, mu nekk lu méttee métti. Waaye comme ni ma ko waxee rek, ki ko dund dafa toog ci plateau bi. Xam naa si moom la ñuy dooree émission bi, mu wax ñu naka la ko, fan la commencé, na mu def bu dugg ca gaal ga, la mu ca dund ak na mu def ba dellusiwaat fii ci Sénégal. Ibra Jaxate, si yow la ñuy ñëw.
D'accord, maa ngi leen nuyu. Man Sénégal laa jógee, mais man Nicaragua bi laa jaar quoi.
Ñu gën a dégg yëf yi parce que nit ñi ñu ngi bëgg a dégg.
Nicaragua bi laa jaar quoi, Nicaragua.
Waaw.
Fii laa jógee, ñu dagg dagg bee dem Maroc. Jógee Maroc def escale Maroc, def Espagne. Jógee Espagne def Colombie. Jógee Colombie dem Salvador. Jógee Salvador dem Nicaragua. Dem Nicaragua, après door nag jël bus. Après da ngay jël bus def Nicaragua, Honduras. Après Honduras, Guatemala, Guatemala, Mexique. Mais yoon bi moom tellement métti na trop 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 trop. Parce que li ngay jànkoonteel, waxuma coono yi rek, mais li nga ciy fere ci xaalis rek bëri na bëri goo xam ne ak métti yi nga ciy daj ci yoon wi métti na trop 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 trop. Parce que boo xasee ñëw ba Nicaragua, foofu ay bus ngay jël, di yéeg di wàcc, di fanaan si àll bi. Am na moment yoo xam sax da ngay dox ci àll bi, di dox, di jaar, di jéggi frontières yi, di fanaan si àll bi, di jaar ci ay dex. Maanaam daal coono bi daal mënu ma la expliquer, lu ma la expliquer sax mënu ma ko comprendre quoi, parce que métti gu mu métti. Waaw, parce que man dund naa fa, dund naa fa métti, dund naa fa lu métti. Parce que boo jugee fii nii, da ngay def Espagne, da ngay def kii, da ngay def Maroc. Boo jugee Maroc.
Pour dem Maroc, loo leen di jël, avion wala bus yi ngeen di jël?
Non, Maroc bi avion ngay jël.
Avion bi ngeen jël.
Avion ngay jël. Def escale Maroc. Boo jugee Maroc, yaa ngi def Espagne.
Nga jël lan?
Encore da ngay defaat, da ngay jëlaat avion ngay jëlaat.
Avion ngay jël.
Waaw, boo jugee Espagne, après yaa ngi demaat Colombie. Colombie avion ngay jël encore. Après nga jógewaat Colombie dem Salvador, San Salvador. Foofu avion ngay jëlaat encore. Boo demee ba San Salvador, après da ngay jëlaat avion demaat Nicaragua. Dooro nag nga door a jeexal nag avion yi. Après yaa ngi jël foofu nag. Ñun bi ñu ñëwee, jour bi ñu ñëwee Nicaragua, ñoo ngi fa egsi ay guddi. Ñu fanaan Nicaragua ba xëy, ñu jël ay taxi. Bi ñu xëyee jël, bi ñu jëlee taxi foofu guddi, kër guddi lañ fanaan foofu quoi. Bi ñu fanaanee foofu, bi ñu xëyee après ñu daal ñu jël ay taxi, ñu xëy dem fee nu mu sax, Honduras. Frontière Honduras. Ñu yendoo daw, yendoo daw, yendoo daw ba ngoon jot. Ñoo ngi fa egg ay timis, ñu fanaan foofu. Xëy jëlaat encore foofu bus, nga jëlaat bus. Nga jëlaatee bus foofu, daal di continuer waat di fanaanee daw, di fanaanee daw, di fanaanee daw Ba frontière Guatemala encore, ñu kiyaat foofu, escalade foofu, fanaan foofu, xëy jëlaat bus encore, demaat frontière u Mexique. Mais tellement affaire yi métti na métti goo xam ne daal moom, wax dëgg fa Yàlla man.
Léegi yéen loolu naka la demee? Parce que immigration bi quand même, madame Binta Ngom, dafa am ñoo xam ne dañu jël gaal gi, dama foogoon si gaal gi la dugg sax, maa ngi ko naan ndax gaal yi la traumatisé. Jëloon nga gaal? Ban fan nga jëlee gaal?
Biir Mexique.
Biir Mexique nga jëlee gaal?
Waaw, jël naa foofu gaal.
Pour mu yóbbu la?
Pour ma yóbbu ma ci biir Mexique, parce que foofu boo demee Tapachula, boo demee Tapachula dafa am ñaari yoon pour dem Xusitaan. Dafa am yoonu suuf, am yoon boo xam ne gaal la. Guide yi ne foofu dañ naan la ñaari yoon yi moo fi am, yoonu gaal ak yoonu suuf. Mais foofu normalement da nga war a dem ci immigration bi, nga ñaan kii, nga ñaan pap kayit. Mooy tax buñ la jàppee duñ la sonal, wala buñ la kiyee duñ la sonal. Léegi nag, mais foofu nit ñi dañuy bëri bëri goo nga xam ni mën nga fa toog ay un mois di ñaan kayit, duñ la ko, doo ko gaaw a am, parce que nit ñi dañuy bëri foofu.
Léegi un mois boobu fan ngeen di nekk?
Foofu nga ne ci kër guide yi.
Ci kër guide yi.
Waaw, guide yi mooy guide yi mexicain yi ne foofu.
Léegi li ma bëgg a xam mooy boo leen jógee fii Sénégal.
Waaw.
Dafa am ay guide yoo xamante ne ñoom ñoo leen di jël.
Waaw.
Nga xam ne dañuy mel ni comme ay guide touristique rek di leen guider.
Waaw.
À partir de Sénégal ba ngeen dem ba fee, wala yéen boo leen yeggee ba foofu, dafa am ñu leen fay xaar ñoo xamante ne nag ñoom ñooy eggali ak yéen voyage bi?
Non, non, genre réseau la.
Ah, réseau la.
Boo xësee wàcc Nicaragua.
Waaw.
Réseau la, ñoom seen biir ñooy liggéey. Dëkk boo munti dem, boo xësee départ, dëkk boo munti dem am na ñooy fekk foofu. Ñu lay
Mais ñoom dafa am ñu leen nekkal Sénégal di kii ak yéen pour kii leen ak
Non, non, boo jógee fii, man ki ma daggal bee, moom ma booleeg ay guide foofu. Guide bi ma waroon a jël si, parce que bi ma nee cëpp aéroport, moom fekk na moom lijjanti na ko ba wax ba envoyé ko sama photo. Man dama ñëw aéroport rek, waa ji daal di taxaw ci aéroport bi, daal di ñëw tàllal sama photo, daal di ma xool, daal di ma: "Yow laay jël si." Fekk boobu avant may départ, man sama ki ma dagaloon bee, businessman ma dagaloon bee, wax na ma ko, neen ma am na ko ma lay booleel foofu, ba joxoon ma numéro am sax. Mais bi ma demee léegi, bi ma demee foofu, bi ñu wàccee aéroport ak ñi ma àndaloon, après daf ñu xool suñu photo rek ci téléphone am, daal ñu jël si.
Léegi kon yéen à partir du Sénégal, dafa am ñoo xamante ne yaa ngi naan businessman bi.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ne ñoo leen di kii fii, def leen en groupe, par ay groupe.
Waaw.
Utal leen ay këyit ak loolu yëpp yoo xamante ne moom moo leen di yóbbu.
Waaw.
Léegi yow wax nga ne dem nga ba Maroc ak avion.
Waaw.
Jógee Maroc ak avion.
Waaw.
Demaat ba Espagne.
Waaw.
Léegi yéen seen objectif dafa nekk États-Unis wala yéen, parce que comme que demoon nga ba Espagne, bu fekkee da nga immigré rek pour liggéey, la moo tax toogu leen fa, wala yéen seen objectif fee la, États-Unis?
Non, booba man, booba sama xel, man nekkuma woon sax ci, parce que man bi ma ñëwee Espagne fa laa fanaan ba sama set. Mais booba man, comme ñun ñëpp rek Amérique lañ, ñun ñëpp Amérique lañ jëmoon rek, man sama xel Amérique la nekk.
Seen xel Amérique la nekk.
Waaw, man booba Amérique, sama xel Amérique la nekkoon. Parce que ñun àndaloon ñëpp, amul kenn ku fa des. Ñun ñëpp dañu continuer jëm Amérique. Boobu man Amérique rek moo nekk sama xeloon pour dem foofu.
Léegi nag yéen dem ngeen ba dugg Amérique.
Waaw.
Ba ngeen eggee?
Dem nañ ba dugg Amérique. Waaw, dem nañ ba dugg Amérique. Ñu duggee Amérique, ñu ngi jaare frontière Soneta ak mooy Mexique ak kii, ak Amérique. Ñu duggee foofu, après ñu dem ci camp yi foofu, ñu téye ñu foofu. Bi ma demee, bi ñu téye foofu, après Dugg nañ ci biir dëkk bi, waaw, dugg nañ ci biir dëkk bi.
Dugg ngeen ci biir dëkk bi? Kon ban niveau lañ leen téye yéen, fan lañ leen téye?
Première, foofu laa lay expliquer. Première bi may dugg Arizona laa duggee. Arizona ñun lañ duggee. Bu ñu duggee foofu, ñoo ngi fa dugg ay lan, ay guddi, ay guddi, ay 19 heures defe naa. Ñu téye ñu foofu ci frontière ba lan, ba ay 2 heures xaw ma, parce que boobu nit ñi li fi duggandoo bari na bari goo nga xam ni. Nit ñi boobu mbooloo, parce que waaw, africains yi ak mexicains yi, maanaam xeet bu ne mi ngi foofu daal. Nit ñi bëri nañ bëri goo nga xam ni booba. Te booba ñoom, ñun fi ñu war a yóbbu ak foofu dafa xaw a sori. Léegi nag bi ñu ñëwee ba ci frontière bi, dañ ne nañ toog. Bu ñu toogee foofu léegi, ñoom dañuy yor ay minicar, ay minibus di roñ nit ñi, di jël nit ñi di leen yóbbu ci seen base bi. Léegi nag ñoom dañuy jël ñi nga xam ni, parce que foofu mexicains yi ak latino yi, ñoom dañuy ànd ak seen i jabar ak seen i doom ak xale yu ndaw yi. Am na ci ñoo xam sax dañuy toll diggante.
Waaw, ndeysaan.
Léegi nag ñoom ñooñu la ñuy njëkk a yóbbu ba pare. Après ñu door a yóbbu yeneen góor ñeeg yooyu quoi. Léegi nag ñun ñu toog foofu, toog foofu, toog foofu, toog foofu, parce que boobu mexicains yi bari nañ bari goo xam ne ak latino yi. Dañuy ñëw rek, te bu ñëwee ñoom jigéen ñi ak xale yi la ñuy yóbbu. Ñu nekk fa toog, téye ñu fa, téye ñu fa ba 2 heures du matin. Après ci la ni ñun wàcc nañ, ci la chef policier bi ñëwee ni wàcc nañ, léegi yéen ñi fi des dox leen. Ñu daal di jëlante ak ñun ci benn otoom.
Oto police bi. Léegi dox leen ngeen topp sama ginnaaw. Ñu dem seen base bi. Léegi ñu topp seen ginnaaw. Ñu dox dox foofu, sori na trop nag. Trop trop.
Dañ ko dox.
Dañ ko dox, sori na trop. Yor suñuy saag ak suñuy bagage dox. Ñu egg fa ay lan, ñoo ngi fa egg presque ay 2 heures, xaw ma ay 3 heures, ay 3 heures. Après ñu pour ñun foofu dañoo xam ñun fu ñu dugal sax, mais benn bayal la ñu teg ci rangale foofu. Daal ñu rangale leen, ñu rangaloo. Foofu lañ fanaan, foofu lañ fanaan, foofu lañ fanaan ba 6 heures du matin, 7 heures du matin. Ñu fanaan foofu ci suñuy saak foofu tëdd. Léegi bi ñu tëddee foofu ba 6 heures du matin, après ci la ñu léegi ci lañ police, yeneen policiers yi ñëw, yi war a xëy si ñëw. Bi ñu ñëwee après ñu daal jël suñuy saak, après jël suñu gàllaaj yi ñu takkoon. Suñu télé Waaw, gàllaaj yi ñu takkoon.
Di gàllaaj. Ay doomu gis ak yooyu.
Voilà, moom ñoom da leen doon jaaxal sax, ñoom da leen doon jaaxal quoi. Ñoom bu ñu leen gisee, bu ñu gisee gàllaaj yooyu, ñoom da leen doon jaaxal quoi. Tekki suñ jaaro yi, suñu montre yi, après jël suñ kii, même suñ dàll yi nga xam ne dàll yi sax yi am lance sax dañ ko dindi. Daal ñu yóbbu ci benn camp foofu, dugal ñu foofu. Foofu jour boobu fa lañ yendu ba ngoon jot. Bi ngoon jotee après indi nañ ñu lekk foofu, ñu indi ñu lekk, ñu añ ba pare. Ay timis ñu wooñu par benn par benn par benn, laaj la, après daal di jël sa passeport, après daal di arrêté, laaj la, après daal ñuy dugal ci ay bus, yóbbu ñu ci beneen camp. Bi ñu yóbboo ci beneen camp après nag, foofu nag fa la ñu jëlee la xool suñu yaram ba xam ndax feebar nañu wala feebaruñu. Xam nga, laaj ñu, après ñu expliquer leen. Léegi nag ñu téye ñu foofu. Camp boobu Arizona la, foofu Arizona la. Foofu am nañ fa 4 jours. Mais foofu sax moo gën a metti ci ñun fiñ mujjee. Parce que foofu maanaam doo xam ban heure moo jot. Ba pare sedd sedd goo nga xam ne nag ay mbuus lañ lay jox nga sangu. Duñ la jox mbàjj, mbuus lañ lay jox nga sangu. Maanaam yow fi ngay toog ak toilette bi nii tout près.
Ndeysaan.
Tout près. Ba pare foofu ci kii, man bi ma ñëwee foofu ay matelas la ñu joxoon, mais man matelas, man dama dikk fekk matelas yi jeex.
Jeex.
Man dama ñëw, man ci kii bi laa, ci karo laa doon tëdd.
Ak seddaay bi.
Seddaay, sedd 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 metti goo nga xam ni boo xëyee doo brosu, amul brosu. Amul amul sëlmu, amul dara. Parce que metti gu mu metti foofu. Mais foofu heureusement man 4 jours, ñun 4 jours la ñu fa am.
Léegi bi ngeen fa amee 4 jours.
Waaw.
Dañ leen refoulé waat?
Non, dañ ma yóbbuwaat ci beneen camp.
Dañ la yóbbu si Waaw.
bu naan Louisiana. Beneen état.
Beneen état.
État bu ñu naan Louisiana, fa lañ ma yóbbu foofu. Bi ma demee maag si maag yeneen gars yi ma àndaloon foofu, parce que foofu dañ lay woo, ñun sax dañu yaakaar ne bi ñuy woo foofu dañuy bàyyi.
Pour ngeen dugg.
Parce que booba sambur yi foofu ba nit ñi bëri nañ bëri goo nga xam ni foofa buñ la wooyee sax, parce que foofa da nga fay am nañ fa 4 jours sangu woo, doo sangu, doo brosu. Léegi dañ lay woo nag, buñ la wooyee ñoom dañ naan la kaay sangu. Pour ñëw boo ñëwee bu ñu la kaay sangu, da nga yaakaar ne yow dañ lay bàyyi nga dem. Léegi nag boo ñëwee sangu, ñu jox la brosse nga brosu. Après da nga ñëwaat toog nag. Léegi nag nga yaakaar ne yow dema des, parce que boo xasee sangu rek moom da ngay génn moom.
Jox nañ leen
Da ngay génn quoi. Boo xasee sangu, bu ñu la wooyee ba ne la kaay sangu, da ngay génn.
Waaw.
Mais nag génn bi, gars yu bëri dañuy yaakaar ne dañ lay libéré nga dem. Man ñi ma nekkoon fi ñu bëri dañuy yaakaar ne dañ leen di bàyyi. Moo tax dañ naan diw, ah diw saay sangu na, dem na, day dem saay, day dem, day dem, day dem nangam. Léegi nag après biñ sangoo noonu, après ñu toog ba ci suba sa, après ñu woo ma, ñu woo ñu, maa ngi ñi ma àndaloon, yóbbu ñu ci beneen camp. Camp boobu ñoo ngi fa àgg lan ay, ñoo ngi fa àgg ay, suma juumul, ay 1 heure xaw ma 1 heure def naa.
Yéen xanaa def ngeen ñaata fan si yoon bi?
Yoonu kii bi?
Bi ngeen jógee Sénégal ba ngeen di yegg.
Non, man nag taxul ma yàgg, man 16 jours laa am ci yoon bi.
16 jours?
Am naa 16 jours ci yoon bi, waaw. 16 jours.
16 jours yàggul.
Am naa 16 jours ci yoon bi. Am naa 16 jours. Léegi bi ñu ñëwee foofu nag, bi ñu ñëwee foofu après ñu téye ñu foofu, fanaan lañu foofu, parce que foofu fi ñu dugaloon ñun, xat gi mu xat. Maanaam dafa xat ba maanaam amul foo tëdd, da ngay toog comme nii, dañuy toog. Da ngay toog, ñuy toog suuf, ñuy toog suuf. Léegi bi ñu toogee foofu, ñu nekk foofu ba ay 2, ay 3 heures du matin. Après ci la ñu génnee. Daal ñu rang leen, ñu rang. Booba après nag ñu daal bi ñu wooyee ñu rang, ñu ni ko safa tuur ndox, demal nga dem tuur ndox. Après ñu wax ñu ñëw, après biñ defee loolu, ñu def ban rang. Bi ñu demee rang nag la gaa ñu teg menottes yi.
Ay menottes.
Ay menottes. Gars yi ne dañuy ñibbi Sénégal. Fekk boobu man xam naa ne du ñibbi Sénégal, parce que sama benn waay bu fa nekk waxoon na ma ko quoi.
Yaakaar tas.
Sama benn waay bu fa nekk moom expliqué la woon noonu, nee na ma gars yi dañ lay menotter bu ñu lay dugal si avion yi.
Dañ lay bu lay déplacé état état nii, dañ lay menotter. Léegi gars yi teg menottes yi, teg jéng yi.
Am na ci xam ne da ngeen di ñibbi.
Waaw, am na ci gars yoo xam sax dañoo commencé woon di jooy quoi.
Ndeysaan, dafa metti.
Abo nekkoon naag sama benn grand boo xam ne maa ngi koy nuyu, ndeysaan, Celima. Mu daal di commencé jooy. Ma ne ko nu saa ñun dañuy ñibbi Sénégal. Ma ne ko non, amul, duñ ñibbi. Ñii dañuy déplacé rek, xam naa peut-être dañuy delloo quoi. Mu ne ma man bu dul dara, man jéng yi rek man moo ma jaaxal quoi. Jéng yi moom, jéng yi moo ko jaaxal parce que lii dund na ba toll nii, mosuñu koo menotter, mosuñu ko jéng.
Mel ni esclave.
Voilà, ñu daal di teg jéng yi, commencé di menotter par benn benn. Parce que dañ lay menotter sa tànk. Menotter ndigg li. Menotter loxo yi.
Lépp.
Boole loxo yi ak ndigg li, nii lañ koy def.
Oh.
Takk.
Ndeysaan.
Amul góor, amul jigéen, même jigéen lat yooyu nag yëpp noonu lañ lay def. Même jigéen, góor, tout. Après daal ñu takkal seen yi aca rangaloo. Rangaloo, menotter, menotter, menotter ba mu jeex. Ba ñëpp jeex. Après ñu daal ñu aco, daal ñu dugal ci ay bus. Li mu ñu dugalee ci bus, daal ñu yóbbu benn aéroport bu ne foofu. Yóbboo ci aéroport boobu, après daal ñu dugal ci vol bi, ñu dem Louisiana, état bu naan Louisiana. Yóbbu ñu Louisiana. Ñun boobu sax dañu yaakaar ne dañuy bàyyi, mais bi ñu ñëwee rek lañ xam ni, bi ñu ñëwee bi ci dugg ci camp bi rek, ci lañ xam ni ñun bàyyiwuñ ñu. Dañ bi ñëwee foofu, daal ñu dalal foofu, jox ñu ay lekk, daal ñu jox lan yenn lekk ngeen di bëgg, affaire yooyu, ñu expliqué ñu quoi. Daal ni fii camp la, mais fii, parce que boobu ñun bi ñu ñëwee, ñun dañ doon dalal suñu xel, daal ni fii gën ngaa bari mën ngeen fi am ay une semaine, ay 2 semaines, ay 3 semaines. Boo ko defee mën lañ leen dañ leen bàyyi. Surtout yéen Sénégalais yi sax, affaire yooyu noonu. Fekk àndoon nañ ak benn Sénégalais boo xam moom dégg na anglais, dégg na espagnol, moo ñu doon traduire, Mamadou. Moom mi ngi foofu léegi. Léegi nag mu daal ni fii bu ngeen bëggee am na liggéey, expliqué ñu, mais nag liggéey bi 1 dollar la. 1 dollar la ñuy fay. Am na nettoyage, cleaning, mooy cleaning, wala kii bi, wala restaurant bi, togg bi am na fi, wala kii bi, laundry, fóot bi, yooyu yëpp am na fi, mais 1 dollar la ñuy fay. Au début ba sax man ma xel man ko ay 1 dollar, 1 dollar man dinaa ko liggéey. Daanaka 1 dollar kay bëgguma ko. Après ñu daal ñu toog foofu, dalal ñu. Bi ñu dalalee foofu, daal ñu jox ay yére. Ñu joxe ay yére, yére ay tenue la quoi, tenue yu marron la ñu jox foofu. Foofu mooy Jackson Paris, camp bi Jackson Paris la tudd. Tenue marron lañ lay jox. Léegi bi ñu joxee tenue marron, jox ñu ay saak, jox ñu ay saabu comme yi ñuy soxla ak affaire yooyu noonu. Daal ñu nag léegi dañuy dugg dugal, daal ñu dañ leen yóbbu ci chambre yi. Commencé daal ñu yóbbu ci chambre yi. Bi ñu yóbboo chambre yi foofu, bi ñu demee chambre yi, chambre bu ne yaa ngi fay fekk presque ay 50 personnes. Non sax furla ëpp na sax ay 86 personnes. Ay 86, ay 86 personnes. Man chambre bi ñun bi ñu nekkoon, chambre boobu defe naa moo gën a ndaw, mais am na ci yoo xam ne sax ay cent quelques personnes lañ. Yeneen chambre yi ay 106 personnes. Mais ñun chambre bi ñu ne bi ñu duggoon, man ñun chambre boobu moo gën a ndaw, parce que chambre boobu 86 personnes lañ. Bi ñëwee foofu, ma fekk fa ay Sénégalais yu bëri commencé. Am na ñoo xam ne sax bi ma ñëwee foofu man damaa tiit, parce que fa lañ ma bàyyi. Pour man ñoom dem nañ, dugg nañ, bàyyi nañ leen bu yàgg ñu dem Amérique. Mais bi ma ñëwee foofu, ma fekk leen foofu, man dama tiit.
Ñoo la njëkkoon départ.
Waaw, ñoo ma njëkkoon départ, parce que man dama yaakaar ne bàyyi nañ leen. Arizona lañ ma bàyyi. Léegi mu ñëwee foofu, fekk leen foofu. Après ñu daal di waxtaan, dalal ñu. Ñu depuis booba léegi ñun ñoo ngi fi, bàyyiwuñ fi kenn, ñoo ngi fi, ñu téye ñu fi, bàyyiwuñ fi kenn.
Léegi yéen, voyage bi ñaata la leen coûté ci xaalis?
Voyage bi moom du ma la nëbbu, xam naa ni ñi ci gën a néew lu ñu frais, ay 7 millions, 6 millions.
Pour dem rek?
Pour dem, waaw.
États-Unis?
Waaw, pour dem États-Unis. Li ci gën a néew rek laa la wax.
Tegal sa loxo, parce que loolu après Amadou Fall laa ci interpellé.
Voilà.
Mais balaa may ñëw si Amadou Fall, parce que Amadou Fall am na ay yu muy jàngale ak yu muy xamle yoo xamante ne 7 millions yooyu am na lu mu la ci mën a wax. Mais damay ñëw ci madame Binta Ngom. Yow ñii bu ñu ñëwee, yéen lañ fay fekk. Yéen yàgg ngeen États-Unis, dund ngeen fa ay 30 ans. Ban sentiment ngeen di am soo leen gisee ay Sénégalais wala sax ay Africains ñu leen di traité de la sorte? Ba pare yéen, lan moo fay seen taxawaay par rapport ak kii? Parce que sànq ba léegi dégg naa kii mu ne ñu bëri xam nañ la, xam nañ sa tur, parce que ñëpp yow la ñuy woo, yaa leen di jàppale et tout ça. Comment ça fait?
Waaw, dëgg la. Sentiment bi mooy am lu ñu metti si di gis suñuy doom, suñuy rakk si condition yenn yi. Pour ñun c'est pas normal. Li ñu doon wax sax mooy dëkk bu fekkee da nga fay dugg te bàyyi ñu la dugg, dañ la war a delloo sa dëkk. Mais waruñu leen téye si ay camp. Mais Américains yi dañu am seen système de faire boo xam ne dañ koy def te kenn mënu si dara. Seen loi la, dëkku loi la. Dëkk la boo xam ne du comme suñu dëkk yi nga xam ne da ngay ñëw rek dugg.
Donc bu xale yi nekkee foofu, li tax xale yi xam ma, dafa am ay xale yi nga xam ne dama am contact ak seen directeur bi nga xam ne moo nekk ci camp bi. Soo ma send ko email ne ko Sénégalais yi amuñu problème, duñu ay nitu problème, te yéen xam ngeen leen. Bàyyi leen leen, ñun bu ñu génnee dinañ leen jàppale. Man dama am sama fondation bopp boo xam ne moom laa doon utiliser pour bind ay lettres directeur yi ne leen sama fondation dina leen jàppale. Ñu ne ma nañu andi sponsor, il faut ñu am sponsor. Ñu bari xamuñu ne loolu existe na aux États-Unis. Soo amul sponsor doo dugg. Te ñu bari amuñu sponsor. Sponsor mooy ki nga xam ne mu ngi Amérique, am kayit légal, am moyen pour andi la si këram.
Il faut yow miy dugg nga am avalu kooku.
Exactement.
Sur papier.
Dafay joxe kayitam. Yenn saa yi mu joxe taxam, nga xam ne c'est très difficile, ñu bari duñ ko def.
Duñ ko def.
Joxe bu dee passeport la, mu joxe passeport am. Sometimes sax ñu laaj la ay social. Donc si sponsor Social sécurité mooy numéro bi nga xamante ne bi numéro bu privé la aux États-Unis.
mooy?
Sa lu bari si la tënku.
Du n'importe qui nga koy jox.
Du n'importe qui nga koy jox. Parfois dafay nekk problème. Te xale yi bu ñuy dugg du ñu xam ne dañ ko soxla.
Dëgg la.
Mais dañuy débrouiller wu, dafa am ñoo xam ne dañ koy jaay, dañuy débrouiller wu. Ñoo xamante ne dañuy ñëw pour dimbali leen, ñu jël ko. Su ko defee xale yi am na ñoo xam ne dañuy génne. Mais support boobu nga xam ne ñun moom lañ leen mën a jox, mooy loolu. Mooy ñëw ne leen ñun ay Sénégalais lañu comme ñoom. Ñii amuñu problème, parce que comme li Ibra wax, am na ñoo xamante ne ñii ñoom du ñu xamuñu, non seulement xamuñu kenn, mais au niveau des États-Unis ñi fay dugg, li ma bëggoon wax, dama luus sama kii. Ñi fay dugg, Sénégalais yi ñoo fi gën a tuuti.
Ñoo fa gën a tuuti.
Ñoo fa gën a tuuti.
Kon ñëpp fay daje.
Ñi fay dugg Sénégal, mu ngi mel ni mu nga wax ne sur 10 personnes, benn Sénégalais peut-être moo fay sur 10 personnes. Donc bari yuñu te Sénégalais ku ne xam na ne amuñu problème.
Amuñu problème.
Voilà. Donc comme dëkk la boo xamante ne dëkku loi la, da ngay bëgg a teg affaire yi si yoon. Da ngay bëgg a wax ak ñoom, wax leen la réalité des Sénégalais, ne leen ñun ñoo ngi fi pour jàppale leen.
Dëgg la.
Parce que ñun bu ñuy wut ay sponsor pour xale yi, dañuy wut sponsor yoo xam ne dañu légal, ñu leen xam, ñoo xam ne mën nañ leen jàppale, ñoo xam ne si loi bi la ñu tegu pour jàppale leen. Mais du ñu dem def affaire yu truandage ak yooyu quoi. Donc xale yi foofu la ñuy connecté ak ñoom. So bi Yàlla defee ma waxante ak directeur bi, mu xool, après mu génne ay xale. Bi mu génnee xale, ñoom bu ñuy génne dañuy waxante. Si la ñu jëlee sama numéro jox leen ko ñoom ñëpp, ñu commencé nag di ma woo. Voilà, man aussi ma woo ñi nga xam ne yeneen organisation yoo xam ne am nañ fa ñu leen di dimbali, ñu waxtaan ñun ñëpp si suñu biir di leen jàppale. Yenn saa yi ñuy génnee.
Léegi ñoom soo leen jàppalee ba ñu dugg, est-ce que pour ñu am liggéey dina nekk lu gaaw wala nu muy demee?
Waaw, loolu du gaaw, parce que xam nga dëkk boo fa duggee légalu loo, surtout dëkku Amérique, dëkk boo xam ne lépp si këyit lañ ko teg. Foofu boo amul këyit, pour nga liggéey problème.
Dafay jafe.
Loolu mooy premier obstacle bi. Deuxième bi mooy langue bi. Américains yi dañu bëgg nga wax seen langue. Mënuñu la embaucher te déggoo seen langue. Xale yi parfois problème boobu la ñuy am. Actuellement nii am nañu si am permis de travail, am nañu këyit pour liggéey, mais pour ñu appliquer liggéey sax problème la, parce que dégguñu anglais.
Dégguñu anglais.
Am na ñoo xam ne amuñu métier. Donc ñett yooyu bu taxawee rek, xale bi he's fine. Mooy am na këyitam pour liggéey fa. Këyit boobu pour liggéey nag, cela ne veut pas dire que da nga am këyit pour toog États-Unis. Dañ lay jox këyit pour liggéey, mooy li ñuy wax work permit. Dañ la koy jox pour nga liggéey en attendant juge bi di toppatoo sa kees. Léegi nag këyit boo ko amee, mën nga liggéey, mën nga am carte d'identité, mën nga wut sa appartement, mën nga sax jënd oto, dawal sa oto.
Mais boo mënul wax langue bi?
Mais boo mënul wax langue bi, du la jariñ lu bari.
Du la jariñ lu bari. Donc léegi ko ñoom temps boobu yëpp dañuy nekk yéen seen sous seen tutelle.
Exactement.
Yéen ay nekk di leen jàppale.
Di leen jàppale.
Si lekk yeeg, naan yeeg, hébergement beeg yi ni dem.
si lekk Exactement.
Yi ni mel.
Exactement. Loolu bu amee, ñun man par exemple en tant que présidente association des Sénégalais de Los Angeles, dañu am benn database ba nga xam ne tous les Sénégalais seen téléphone foofu la nekk. D'ailleurs dama siy profiter sax pour remercier si ay nit ñoo xam ne à chaque fois bu ma lancé message, ma ne am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi fii, génn nañu te amuñu fu ñu dëkk mbaa amuñu ñu lekk. Ñooñu dañuy rush, dañuy daal di ñëw. Xaalis bu bari la ñuy joxe pour ñu jàppale xale yi. Ku si mel ni Adja Fatou Sy, moom maa ngi koy remercier au passage, ku si mel ni Adama Kébé, Matar Diop, xam nga ñoom Adja Li, ñoo xam ne mënuma leen a lim fii, mais dañu am sentiment xale yi, dañuy wax ak yow sax di jooy.
Dëgg la.
Dem jënd lekk, ku mel ne Adja Fatou day dem jënd lekk, ne ma fan la xale yi nekk, ma nekk fii lañ nekk, mu dem yóbbu leen. Donc partout aux États-Unis am na Sénégalais yoo xam ne loolu la ñuy def. Dañuy dem, mënaluñu leen dara, mënuñu leen jàppale si dara, mais at least dinañ jàppale ñu lekk. Xam nga dinañ leen jàppale aussi ñu wut ay appartement.
Ñu am fu ñu nekk, waaw.
Ñu am fu ñu nekk.
Ñu am fu ñu nekk.
Voilà.
Loolu am na solo, madame Binta Ngom, parce que maa ngi jot ay message yu bëri. Bokk na ci fari mi nekk ci biir kër gi, mi ngi ma naan waxal ma Binta Ngom Santal ma ko bu baax a baax, ndaxte liggéeyam ci États-Unis rafet na. Nee na ku ñëw nga dalal ko, ku ñëw nga héberger ko, ku ñëw nga won ko yoon yi mu war a jaar ba mën a am liggéey, kuy ut liggéey nga utle ko liggéey. Ba tax na sànq Ibra mi ngi ko doon wax. Donc mu nekk loo xam ne ñëpp ñu ngi koy rafetlu sa taxawaay si États-Unis, macha Allah. Ba tax na nga am say fondation yu ni mel di jàppale sa waa réew. Waaye monsieur Fall, dégg nga li Ibra wax sànq, 7 millions. Yow da nga nekk di xeex contre l'immigration clandestine, mu nekk benn projet boo xam ne da nga ko kii prôné, da nga ko tënee. Donc moom 7 millions nee na minimum, loolu nga wax minimum, ñu gën a tuuti.
Li gën a ndaw, 7 millions, 6 millions.
Waaw, 7 millions, 6 millions wala plus que ça. Est-ce que un jeune bu nekk fii Sénégal, est-ce que waru si mën a am lenn lu mu def loo xamante ne ëllëg mën na si gis boppam bu baax a baax?
Jërëjëf ci leeral yooyu. Ibra, ma koy nuyu ci leeral yi. Te kàddu gi boo ko déggee di nga sentir benn traumatisme.
Waaw.
Et tout, da nga naan peut-être caméra yi la, mais lu mu dund la. Xam nga vécu dafay impacter verbe et tout, da ngay sentir ni li muy wax lu nekk la, lu mu dund la. Sunu naataango bi tamit, Aspect bi nga nekk di lu am solo.
Madame Ngom.
Man nag, angle bi nga xam ne moom lay gisee mbir yi ak fi ngeen taxawee, xëy na mën na ak wuute am ci, mais finalité bi moo di njëriñ ji. Am xam nga dina màtte ak du màtte bu ko jox sa loxo.
Dëgg la.
Ndax saa bu ñu la màttee rek di nga wuti saafara. Immigration bi ñaari aspect la: fi ñu jógee ak fa ñu jëm. Fi ñu jógee am na lu ñu fi ñàkk di ko wuti fa ñu jëm, mais fa ñu jëm tamit ñoom am na lu ñu liggéey ba am fu ñu yegg ba ku leen gis xemmem leen. Xam nga li mu wax, laaj nga ni ko la ma waral bi nga demee Espagne toogoo fa, bu dee liggéey dong. Moom mu ne à la fin bëggu na dem Amérique rek.
Objectif.
Ndax y a le rêve américain.
Waaw.
Bi ma mujjee ci plateau bi, maa ngi joxe benn exemple ne Sénégal, ci sunu population étrangère bi fi nekk, am na ci benn dëkk boo xam ne moo ci gën a bëri. Dëkk boobu, ni ñuy quitté seen dëkk, dañ fa perdre espoir. Le rêve américain bi, buñ ko bëggoon a suuxat ci Sénégal, jëmbat ko, dañuy fexe ba mu am l'espoir sénégalais déjà. Nit ki bu perdre espoir fi mu jugee, anam bu ne mën na ko fa jugee. Boo demee ba perdre espoir Sénégal, anam bu ne mën nga jugee génne Sénégal. Waxuma la gaal yi, mais mën nga yeewu suba sax dégg ñu ne beneen xeetu immigration mën na am boo xam ne ni jeunes yi dañ koy daal di tàmbali. Léegi si moom li mu joxe mu di 7 millions, 7 millions, ku miin marché local bi Sénégal, boo defee ay commande Alibaba, defe naa ni place boo am ci angle mën nga ci am bénéfice, retour d'investissement boo xam ne nii balaa ngay romb 2 ans, ku la gis dootu la xàmmeeti. Peut-être nag dafay dépendre nit ki ci bëgg-bëggam, ndax bëgg-bëgg léegi-léegi mën na ëpp doole réalité. Léegi nag bu ñu ñëwee sànq ci li nga xam ne ni moo di projet bi ngay wax, immigration clandestine bi mu tàmbalee 2005 ak léegi, dafa am ay facettes yu wuute. Ndax bu njëkk nit ñi dañ ko doon dem ngir wuti sutura, dem ba mujj gi aspect d'affaires dugg ci. Ndax yàgg na am États-Unis yi nga xam ne nii moom daanaka première puissance économique la, ak li mu am yëpp terewul les latinos ñi ngi bënn frontières yi. Libre circulation des personnes et des biens dafa naturel, bind kook ñàkk bind, nit ñi dañ koy dund. Léegi bu ñu ñëwee ci Sénégal, dafa am benn phénomène boo xam ne dafa am, mu di gaal looce yi askan wi di jël. Te ñen ñoo koy jël? Sénégalais yi nga xam ne ñoo jugee dans les régions intérieures, di Saloum Saloum bi, di Bawol Bawol bi, di marchand ambulant bi, di jeune diplômé ak chômeur bi nga xam ne moo di le diplômé qui n'a pas d'emploi. Mais ñooñu ku si dajale sa 700 000 wala sa 800 000 wala 900, defe naa ni prix yi loolu la. Xanaa gaal moom du 7 millions. Pour nga dem, boo amul mool bu xam gaal, doo dem. Sànq dama déglu ci intervention bi nga xam ne nii moo di ci régie bi ñu wane Mbuur, ñi ne dinañ trouver des techniques, des moyens. État amul beneen moyen bu muy jël du dul interdire ak duma. Des sanctions moom lay def.
Sanction, ouais.
Xam nga la création d'emploi, loolu ce n'est pas une responsabilité exclusive à l'État, mais créer les conditions afin que cela puisse exister, afin que des entrepreneurs, des hommes d'affaires puissent créer, ça c'en est une.
C'est une ressource.
Léegi li nga xam ci wolof mooy état du moom mooy créer emploi, mais secteur privé mooy créer emploi. Bu ñu créer emploi ba pare nag, état daal di si jël li nga xam ne moo di juuti, def ko ci gafaam ngir mën a yombalal nit ñi yenn mbir yi, lu si mel ni ki ni tali, lu si mel ni ki ni port, lu si mel ni ki lu si mel ni ki. Léegi man ma doon wax ak état depuis 2018 ne ko lii di raam ñi naan si ñag bi la jëm, mën nañ ko freiner, donte kenn mënu ko xeex à 100%. Ces pêcheurs là yi nga xam ne ñoom ay acteurs principaux lañ ci mbir mi, bu ñu leen absorbé, je ne dirais pas que di nga combattre l'immigration clandestine à 100%, mais di nga ko mën a xeex à 90%.
En quoi faisant? Naka?
Voilà, là foofu dinaa mën a dugg dans le vif du sujet. Tey fu si mel ne que ni Boo xoolee suñu six régions côtières, Saint-Louis, Louga, Thiès, Dakar, Fatick, Ziguinchor, 90 % activité génératrice de revenus yi fay am, c'est la pêche artisanale. Ces pêcheurs là, au-delà de leur travail, ñoo nekkaat acteurs sur l'immigration clandestine. Bu fekkee suñu côte bi amul assez de ressources ba nga leen di gis un peu partout su pays limitrophes yi, fu si mel ni kii ni Gambie, fu si mel ni kii ni Guinée, fu si mel ni kii ni Mauritanie, ñooñu jom moo leen feese dell.
Dëgg la.
Bu fekkee ne région de Saint-Louis bi nga xam ne fa laa jógee gën ko maîtriser, dafa am benn activité bu fa doon am de 1970 à 2014, mu di benn activité bu ñuy wax ramassage. Ay bateaux yu fa doon ñëw, ces bateaux, ils travaillaient avec un homme d'affaires qui servait de trait d'union entre les compagnies de pêche et les pêcheurs. Ce que les bateaux faisaient, c'était la location de main-d'œuvre. Ci wolof moo di ñoom dañ doon liggéeyloo mool yi ak bateau yi. Bateau bu ne daan na am 20, 30 à 40 pirogues. Pirogue bu nekk daan na am cinq pêcheurs. Kooku bu fekkee bateau bu nekk am na 50 pirogues, ça te fait 250 personnes. Nga daal di indi beneen personnel, les matelots, les mécaniciens, les distributeurs d'eau, d'essence, aux environs di nga am 300 personnes. Imagine si vous avez 12 bateaux avec 300 personnes par bateau, ça te fait 3600 personnes. Ces 3600 personnes, au-delà de l'activité professionnelle qu'ils exercent, mais di nga neutraliser acteur majeur yi nga xam ne moo di immigration clandestine.
Dëgg la.
Mu di ñaari volet: tu crées de l'emploi et tu vas avoir une arme efficace contre ce fléau. Moo xam di nga teg industrialisation wala déet, mais boo ko tegee, moo di troisième aspect, vous allez encore mettre l'accent sur la création d'emploi. Te la plupart transformation, jigéen ñi ñoo ko yor. Di nga liggéeyloo mool yi, di nga xeex immigration clandestine, di nga liggéeyloo seen i jabar. Nga xam ne jëkkëram bi liggéey bu doon benn 800 000 francs lay am su revenir voyage, bu ñëwee fekk jabaram am benn 75 000 francs à la fin du mois, dina ko wàññi charge yi. Ma si nekkoon di si waxtaan ak le gouvernement ba 2014 bi mu am des avancées considérables. Nous avons été reçus au niveau de la médiature, par le médiateur de la République, bu si def ay xaatim, joxe des lettres de recommandation. Au niveau de la primature, mu joxe des recommandations. Récemment, audience boo xam ne maa ngi war a gisante ak un ministre conseil économique, Alénar Diop, bu fekkee ne mi ngi seetaan émission bi, ma ko ci sant ci loolu. Mais ñi pare pour accompagner État du Sénégal ngir mu xeex loolu. Waaye nag du foofu rek lay yem, ndax bu fekkee fexe nga ba liggéeyloo mool yi, Sénégal ñi fi nekk ñëpp du ñu ay mool. Ñi nekk dans les régions intérieures, faudra trouver d'autres initiatives sur l'agriculture, sur l'industrie, sur l'élevage, ainsi de suite, ainsi de suite, pour absorber leen. Anam bi ngeen nekk si lay dellu si waat. Man, Américains yi, xarabuma leen si seen politique, ndax dëkk bu ne étranger du la ko defaral, te doo defar sa dëkk, étranger du la ko yàqal. L'étranger bu ñëwee, da nga koy limiter, canaliser ko si lim la mën a jëriñ. Moom nag mën na si gis boppam comme mën na si ñàkk gis boppam. Tey boo demee Amérique, ñu ne la fii ngay toog, mën na la naqari, mais loolu moo gën si ñoom, ndax doo tabax jàmbur ñëw di ko yàq. Jàmbur sutura sa muy wut si, yaa koy canaliser ne que nii laa ko bëggee ak nii. Bu sa gisee boppam xayrun, bu sa gisul boppam xayrun. Yow li la war moo di sa doomu dëkk, nan nga fexe def ba ñu gis seen bopp ci dëkk bi.
Mais est-ce que jàppoo ne, pour ñu revenir ci changement de mentalité bi madame Ngom di wax, est-ce que jàppoo ne, parce que madame Ngom, les mots qui reviennent moom mooy désespoir, moom mooy pression familiale, moom mooy ay pauvreté, mooy yooyu yëpp yoo xam ne daal, en tout cas ay négativité yoo xamante ne moom la nit ki ancré ci boppam, ba nga xamante ne lépp lu muy gis nekkatul fii Sénégal, dara safatu ko Sénégal. Dañuy toog ci seen néeg yi, tëju, duñu wax ak kenn, isolé wu, parce que seen xel yëpp mi nga fee. Te Sénégal tam am na benn pression familiale boo xam ne day peser ci kaw nit yi. Buñ fi nekkee liggéey ñu chômage, da ngay nekk ci kër, nekk mag, amoo liggéey, sa rakk bu gën a ndaw, sa caat caat bu ci kër gi di liggéey, moom la ñuy gën a considérer que yow. Omar Pène doon na ko wax, way lu réer ñu ne yow la. Kenn respecté wu la, kenn faale wu la, yaa ngi ci kër gi. Donc loolu dafay nekk métit yoo xam ne nit yi dañ koy dund ba lu ñuy bëgg yëpp moom mooy gis naa Ibra dem na, ñëw na, tabax na kër, mu ngi dawal oto, man tam damay bëgg a dem. Le changement de comportement, de mentalité. Waaw.
Exactement. Foofu dama fi taxaw tuuti, parce que boo gisee ñu toll fii tey, loolu rek la. Gis nga li monsieur Fall wax, Américain bi, dëkkam bi mu nekk noonu, dañuy protéger seen dëkk. Ñoom seen mentalité mooy fii sama territoire la, duma bàyyi nit du ma ko yàqal. Noonu ñu ko defee noonu ci frontière bi, takkal leen, def leen noonu yëpp. Pour ñoom ñi ay menaces lañu. Seen mentalité mooy menace, da nga koy canaliser.
Dëgg la.
Dëkk kenn du fa ñëw dugg noonu. Noonu ñu ko defee noonu, bu ñu génnee noonu lay amee ci step bu ñu jàll rek. Noonu lay amee ñoo xam ne ok, ñii ay immigrants lañu, dañu ñëw ci dëkk bi illégalement, ay traîtres lañu pour ñun. Ñoom noonu lañ koy xalaatee.
Ñun nag si suñu bopp, comme li monsieur Fall wax, doo blâmer Américains yi. Parce que seen dëkk, bu fekkonte ne ñoom defuñu loolu, problème dafay am.
Il faut ñu am ay barrières.
Moo tax ñoom dañuy protéger seen dëkk.
Teg seeni barrières.
Waaw, pourquoi pas nous?
Waaw.
Ñoom dañu jox seeni doom espoir. Amérique, xale yi, ils ont presque tout. Gouvernement bi dafa investir ci ñoom, parents yi dañuy investir Muy lu am importance lu may waxaat, waxoon naa ko ci émission bi passé.
ci seen doom yi.
Parents yi ñoom ñooy first step bi. Ñoom ñooy taxaw ne suñuy doom first. Suñuy doom bu pare def lépp ci seeni doom. Mais li nga wax ci pression familiale boobu, dama siy ñëw parce que dama ko dund ak ñoom ci États-Unis. Da ngay gis xale boo taxawal nekk nañ dem ci avocat. Temps nga koy fay avocat, xam nga moom wax na 7 millions. Bokkeewul ak peut-être beneen 7 millions bu ñuy fay bu ñu duggee ci biir. Mbaa lu ko ëpp. Damay toog ak ñoom, ma ne leen nañ dem ci avocat. Avocat bi gën a moins cher probable 6 000 dollars la, bien 5 000 dollars.
Mooy ñaata fii?
3 millions et quelques. Te kooku da nga koy fay par force, parce que juge du wax ak yow sans nga am avocat. Mbaa bu la neexee nga décider bañ a am avocat, mais sa bu boobaa sa kii ak ñoom, sa hearing ak ñoom
Te mën nga ko fay ba pare te du tere ñu téye la.
Am, ça n'a rien à voir résultat ba. Da nga leen koy fay seen liggéey bi ñuy def.
Seen liggéey la.
Ñoom dañ la koy wax, dañ naan la lii nga may fay, mais garantie lu ma ne di nga am kayit.
Di nga am kayit.
Mais dinaa fa taxaw pour protéger la. Mais pression familiale boobu ngay wax, foofu la ëppee si xale yi. Dañu war a fay seen kër. Kër gu si gën a moins cher, yaa ngi wax ay probable 1 million. Ñu bokkante dëkk fa. Lekk da nga koy fay, amul nañ dem kër yem ma ñu lekk. Lépp ngay fay, sa courant, sa ndox, sa transport. On top of that, boo waxee xale yi nañ leen dem gis avocat mu dimbali leen. Def naa ko plusieurs fois ba jox rendez-vous avocat bi pour xale bi dem. Daf may woo si guddi gi: "Man kat mënatuma dem ndax dama yónnee dépense.
Ndeysaan.
Mënatuma dem ndax sama yaay daf ma
Non seulement ñu ngi si ay situation yu inconfortable, n'empêche ñu ngi yónnee fii ay dépenses. Parce que ñooñu duñu comprendre.
Comprendre ñoo loolu.
Nit ñi ci li ñu nekk.
Exactement. Léegi su ma expliqué avocat bi, mu ne man sama liggéey laay def. Si lii laay dundee. C'est tout. Ñoom ñoo fi ñëw, seen responsabilité ñu dem liggéey pour fay ñu, ñun ñu jàppale leen si seeni kii. Moment boobu papa ji mu ngi taxaw fii, yaay ji mu ngi taxaw, frère ñu ngi taxaw. Pression bu metti la xale yi di dund au niveau des États-Unis et au niveau de l'extérieur. Foofu aussi may lancer un message pour les parents, ñu xaw a oyofal xale yi. May leen ba ñu dal, parce que xale bi bu xesee ba am kayit rek, ba fay avocat bu pare rek, mais jeex na, dina mën a am ay liggéey yu
Te Mama Binta, am na ñoo xam sax dañuy yaakaar ni dugg nga États-Unis rek am nga xaalis.
Am nga xaalis.
Demewul, fekk demewul noonu.
Demewul noonu.
Fu mu toll nii, ñi fa nekk nii, am na ñoo xam ne li ñuy dund foofu, buñ la ko expliquer sax doo comprendre.
Dëgg la.
Man am naa ci sama xarit yu bëri yoo xam damay déggante ak ñoom, mais buñ la expliquer sax yow sa yaram day daw. Billaay walaahi.
Léegi yow bi ngay dem, loo doon liggéey fii?
Man taxi la, chauffeur taxi laa woon.
Chauffeur taxi nga. Bi nga ñëw ñibbisee, da nga delluwaat si taxi bi?
Waaw, dama delluwaat si taxi bi.
Léegi yow, li nga liggéeyoon si taxi bi yëpp, moom nga jël yóbbu ko si yoon bi?
Waaw, man.
Parce que yéen xanaa da ngeen amoon, amu leen woon la bonne information, comme li Binta wax yëpp. Xam ne parce que kuy déglu tey Binta nekkoon si yoonu dem, defe naa ne di nga ko xoolaat, di nga xaaraat. Parce que nekkul ne rek jàll nga fii, jàll nga fii ba yegg nga foofu rek dugg nga. Léegi yow kii boobu, léegi yow, est-ce que tey fi nga toll nii tey, boo gisaatoon yoon di nga dem, wala léegi pare nga si, da ngay toog pour liggéey sa réew?
Non, man moom pare wu ma pour dem fu mu toll nii. Dem moom pare naa ci, pare naa ci, waaw.
Pare too pour dem.
Pour l'instant nii moom, toog liggéey sama dëkk laa bëgg.
Est-ce que am nga regret bu la animé par rapport ak millions yi nga takkoon yëpp jàll ak moom?
Waaw, wow, ci laa dëkk. Affaire yi métti na ma trop. Vraiment, wax dëgg Yàlla, regretté naa ko.
Métti na, dalay traumatiser.
Mais bu boobu wallaahi regretté naa ko. Parce que tey liggéey ni mu méttee, nga liggéey ba dajale say millions.
Wallaay.
Tey nga def ko ci benn yoon. Te man tey Amérique bi ma demee foofu, téye nañ ma fa un an. Un an def naa ko foofu ci camp bi. Xam nga loolu métti na.
Un an.
Nga ñëw nekkaat à zéro, toog. Loolu dara gënu ko métti. Tey loolu ma fere noonu, su ma jotaantoon damay sant Yàlla.
Ndeysaan, boo si jotaatoon def leneen.
Waaw, damay continuer waat toog liggéey. Parce que tey Sénégal ñun xam nga ñun ñooy def suñu xel ni boo génnul doo tekki rek. Mais tey dëkk bi tey ku fi toog liggéey, man bi may commencé booba man yoruma woon lu am woon loolu. Mais dama doon jóge kër daana ba am samay ay millions.
Di dajale Waaw.
Waaw.
Te millions yooyu mënoon nga si def lu bëri.
Voilà, mun naa ci liggéey lu bëri parce que amoon naa départ di liggéey. Tey bu ma yoroon tey mooy ma jotaatoon tey, mën naa continuer waat di liggéey sama liggéey. Te tey bu ma toogoon tey di liggéey, bi may dem, bu ma toogoon nii continuer di liggéey, te heure bi fekk na dépassé naa fii. Waaw, kon li ma amoon dama koy doubler laay wax, dama koy doubler waat.
Dëgg la.
Voilà.
Am na solo, ñu ngi ñaan Yàlla mu may la xolu muñ ak dëgër boo xamante ne di nga ko mën a affronter ba pare Yàlla ubbilaat la leneen loo
Waaw, mais maman Binta moom, wax dëgg fa Yàlla, moom dafa nekk nit koo xam ni moom dañuy jàppale foofu. Ñun Sénégalais yi foofu.
Wallaay.
Parce que man am na maman yoo xam ne sax ñun bi ñu nekkee foofu ci camp bi, man dama ko doon yërëm parce que dama doon wax naan maman, xam naa ne maman moom sonn na parce que tout le temps gars yi Tout le temps ñu ngi ci téléphone bi.
Moo leen gën a sonn.
Koo wax mun la maman Binta laay woo. Te man xam naa fa ñu bëri ñoo xam ne ay Sénégalais yoo xam ne moom moo ginnaaw Yàlla moom moo tax ñu génn foofu.
Dama ne lu dul baax baax a ko gën. Du mu ngi ni tey. Xamul woon ne dina ñëw fi Sénégal ba ngeen bokk plateau. Ñëw na fi daje fekk Fari. Fari témoigné loolu ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne message yi ñu ngi ñu koy envoyé. Monsieur Fall, yaa ngi doon joxe sànq ay stratégie si mool yi ni ñu leen di téewaate fii yi ñuy teg pour que vraiment ñu mën a toog et tout ça. Mais dafa am loo xam ne moo sonal Sénégalais. Dafa am loo xam ne moom moo sonal Sénégalais bi, moom mooy yow sànq ñu ngi koy waxtaane. Su ma defaree sama buy, def si jus, def ko jus di ko jaay, damay jékki-jékki nit ñi di jënd. Binta dëkk sama wet, moom tam am na frigo comme man, mu jékki-jékki moom tam commencé di defar ay jus buyam. Ñu toog toog ba si yàgg, Binta di jarle, may jarle, keneen toog fee gis ñu. Finalement mu nekk benn activité boo xam ne ñëpp dañ ko songandoo. Su ko defee finalement ki nga xam ne moo ko commencé woon di ci am sax du si amati dara. Te kat ñu nekk nag ay Sénégalais nga xam ne fii moom lépp fi am. Fi mu ne nii mën nañ sax xëy di la wisal ak di la defal ay yëf yoo xamante ne doo comprendre. Mu nekk nag lu jafee-jafe pour Sénégalais yi nga canaliser leen. Ñu ngi naan activité bi, activité bi, activité, mais finalement kenn du si gagné. Parce que boo ubbee réseau yi ñëpp, ñun suñu moromu jigéen ñëpp diw la ñuy jaay, saabu la ñuy jaay, diw xeesal, saabu, booy def nii, booy def nii, te Yàlla xam ne ne sax xëj na duñ ko jàng. Mais en tout cas daal li ma bëgg a wax mooy lu nit commencé, ñëpp a fekk si ko si ba finalement du amati benn rentabilité.
Voilà, xam nga sànq damay defaat benn kii sax balaa may ñëw ci loolu. Mooy maanaam société bi fi mu toll. Dama jàpp ni dañuy dem yërmande di gën a néew. Dañuy dem moral ñi koy gën a ñàkkal fayda. Dañuy dem doomu aadama yi di gën a dëgër. Dafa am benn citation bu ma déggoon, waa ji ne: Aujourd'hui est dur, demain sera encore plus dur, mais après demain sera meilleur. Malheureusement, majeur d'entre nous vont mourir demain soir. Xam nga lu mu bëgg wax foofu noonu? Question de patience. Denzel Washington, benn acteur américain, dafa ni: sans engagement, vous n'allez rien commencer, vous n'allez rien engager, rien commencer, mais sans la constance, vous n'allez rien terminer. Dogu ak dëgërlu. Dogu mooy tax nga tàmbali, mais dëgërlu mooy tax nga daaneel. Àdduna bi toll na foo xam ne nii moral ak yërmande yooyu day gën a néew, ndax nit ñi dañuy gën a bëri, koom di gën a néew. Donc ay pax ak yoon yu nit ñi di jaar pour dund si li ñuy nekk jamono wu ne. Njublang day gën a bëri, sentiment day gën a néew. Boo xoolee dans le monde des affaires, di nga xam ni foofu la àdduna toll. Moo tax toujours wut des initiatives pour exister, pour man moo gën di xaar ndimbal ak yërmande. Donte dina am nag, nit da koy soxla jamono bu ne, mais nit ñi nañu leen di gën a former sur comment s'en sortir, comment se débrouiller, comment exister, comment survivre, plutôt que nan lañu leen dimbalee. Man je me dis que ni réew kenn du ko yor ci subvention. Trop de social, ça tue les ambitions. Bu ñu ñëwaatee ci aspect bi nga xam ni moom ngay wax ni Dakar, foo tourné yaa ngi gis boutique xale jigéen ñi, yëre la ñuy jaay mbaa diw.
Wallaay ndeysaan, ñëppay ñëw.
Dañuy passer totalement à côté. Man je viens de Gueule Tapée. Da ngay gis quartier boo xam ne xam nga ni pouvoir d'achat bi lii la, nga tijji fa benn boutique, def ci décoration boo xam ne yaa ngi fay 3 millions, 4 millions.
Wallaay ndeysaan.
Di fa jaay prêt-à-porter boo xam ne bu si nekk 30 000, te ñi dëkk sa koñ ba fonde la ñuy reere. Yow koy jaay?
Xam xaw ma ko wallaay.
Yow au même moment am na ku tijji à côté di takk loxoom di jaay ndambe, di jaay fataaya, kooku day jaay suba ba ngoon.
Parce que li muy jaay
Maanaam dañuy am benn héritage colonial. Le Sénégalais, sa Sénégalais boo xool biir boppam, bureau moo ci ne. Bu amul bureau, dafay préférer di liggéey loo xamee ni au moins day noté, mais du bëgg utiliser loxoom. Boo demee ci quartier, yow naka ngay demee ci quartier boo xam nga ni fii fonde la ak ndambe, nga ñëw tijji fa di jaay prêt-à-porter 30 000, 40 000?
Ñoom yëpp
Te xam nga pouvoir d'achat wu ñi fa ne, xale jigéen yi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay diw, ku si nekk décoration boutique bi fii ba 4 ans bu ko jaayoon, li muy jaay mënu ci génn ci décoration.
Li ngay wax tamit lu ma jaaxal la.
Décoration bi day rafet. Ñetteelu mbir ba moo di li ngay wax, naka ngay ñëwee di jaay des produits cosmétiques, di mélanger ay produits yoo xam ne yow mosoo jàng physique, mosoo jàng chimie, génnewoo ci benn école, Amoo benn laboratoire bu certifié li nga xam ne moo di li ngay liggéey. Loolu responsabilité état la. Ni mu nekkee responsabilité état ci wàllu woowu, noonu la ko nekkee si ñiy garabu garab. Toog si télé ne damay faj asthme, damay faj nangam, damay fa nga ne la ministère de la santé ak ministère de l'intérieur war a fekk jàpp la. Laaj la ne la yow lii ngay wax foo ko teg?
Foo ko jànge?
Indi la ay nit ba xam mën nga ko def. Boo ko mënta def, ñu téye la. Réew dañuy nekk ci réew moo xam ne ñoragul. État am na pàcc yoo xam waru ci génnee loxoom. Ci agriculture, ci industrie, ci élevage, ci santé, état warut a génnee loxoom ci dara. Dañoo ñoragut. Dañoo war a gunge état, dañoo war a gunge ci aspect bépp. Li nga xam ne moom ngay wax nag moo di la moo waral monotonie boobu noonu. Ak benn activité boo gis rek ñëpp reprendre ko, moo di manque d'initiative bi la. Manque d'initiative moo waral tey jii Sénégal bi dafay am 5 millions, 7 millions, mooy idée bi ma jox sawaay, dem commande ji Alibaba. Te pourtant am na loo mën a def si biir Sénégal sans pourtant nga importer. Fii soo demee Gueule Tapée, ñi nga xam ne ñoo di yor meuble artisanal yi, ma leen di nuyu, defalu moo leen publicité, di samay dëkkandoo. Ay sénégalais lañ yoo xam ne nii da ngay gis tout le temps nit di importer valeur 5 millions, 7 millions, te pourtant bu demee Gueule Tapée ci canal bi, ñooñu ñu ngi liggéey lu mel noonu.
Lu rafet.
Te pourtant dañuy am jafe-jafe jaay ndax importation bi. Et on parle si ñàkk liggéey bi nekk si jeunes yi ak gaal yi ñuy jël. Te am na si ñoo xam ne ñi ngi liggéey, bu ñu arrêté woon les importations, ñooñu mën a jaay.
Mais aussi y a le manque de sérieux fii Sénégal. Nit ñi dañuy liggéey lu rafet, di def lu rafet, mais dañu dul sérieux ci li ñuy liggéey, parce que nit tamit sooy def dara da nga ciy jëmbat fulla ak fayda, ba pare respecté client. Fii nit yi respecté wuñu client. Da ngay gis kuy jaay di xuloo client bu bi jënd si moom.
Waaw, léegi loolu am na solution. Xam nga doomu aadama yi weesu nañ fu ñu leen di yeddee. Xam nga fa la ñu toll. Ku wàcc yoon ñu duma la. Réew bu mënoo ko développé te di yar nit ñi. Nit ñi, xam nga nit ñi boo leen bëggee yar, ñaata millions d'habitants, ñaata broadcasting nga nar a def, ñaata livre nga nar a def, ñaata temps nga nar a topp ci école yi? Nit ñi xam nañu, xàmmee nañ, ndax jamono moo toll foo xamee ne nii da nga judd rek yeewu, ay règle ngay teg, ku wàcc ndogal, ku wàcc ndigal dajeeg ndogal.
Tegal sa loxo foofu, ku wàcc ndigal dajeeg lan?
Dajeeg ndogal.
Ndogal. Ñu dem régie jëliwaat élément dellu si.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek. Na nga def, soxna si?
Mën nga nu wax yow yaay kan ak lan moo tax nga dugg ci biir menu de fête?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Man la Fama, mooy sama tur, Fama Seck, mais ñëpp madame Ndiaye la solution la ñu xam, borom bouquet madame la solution. Ah, menu de fête nag, bu ñu ko waxee mooy ku wax fête wax cadeau, surtout fin d'année. Tey dama leen a indil ay kii yu bëri, ay thèmes yu bëri. Bii bokk na ci. Kii ngay gis nii boxu xaalis la. Kii koo ko jox, xam nga xaalis moom ku ne xam na ni ñëpp ko bëgg, macha Allah. Koo ko jox cadeau, muy ci mariage, muy ci baptême, muy ci anniversaire, yaa xam cérémonie boo mën a am rek, lauréat loo mën a am ci cérémonie boo koo ko jox nii dina kontaan. Te li ci gën a am, li ci gën a neex nag, gis nga lii ni ma koy liggéeyee, xoolal, gis nga lii gâteau la, waaye xaalis bi kenn kolu ko. Loolu mooy particularité bouquet madame la solution. Gis nga loolu, lii laa leen defal. Da ngay ñëw lépp boo koy dindi doo sonn, doo am doo da nga naan tey damay chaque jour dee leen ma jox cadeau xaalis. Lii première, deuxième, montant yëpp, montant boo bëgg nag dañu koy def. Gis ngeen ko nii, première goro, premier njëkke, deuxième njëkke, troisième, teral ba teral muuse ca kër ga. Bu nu jógee ci loolu, tey Sénégal moom ku ne xam na ne ku wax jigéenu sénégalaise wax defante xet gu neex. Góor ñi sax dañoo bëgg xet gu neex, ndax man bouquet madame la solution du jigéen ñi rek ñooy passé commande, jigéen ñi dañuy woote, góor ñi dañuy woote di bégal seen soxna yeeg seen yaay yi. Mi ngi noonu. Sénégal teralante mooy sunu aada, di teralante, def njaag nangul, waaw waaw, di joxe ay première njëkke, njëkke bu ñu may njëkke aussi ni day defal cadeau ki ñu ko may njëkke. Moo tax gis nga penderie tissu bii, mën nga ko jox sa garo, mën nga ko jox marié boo xamante si ni gisoo. Moo tax monsieur ak madame moom nga fi gis noonu. Gis nga, xoolal ma dara bii rek ci njaag nangul ji ba tey. Ah, coffret parfum yi.
Ku yónni sa cek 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 rek daal di koy yónni.
Waaw, mi ngi noonu. Ku mu neex, am naa ay livreur yu wóor, ma jox samay livreur ñu indil la. Su la neexee aussi, boo bëggee ñëwal sa bopp, maa ngi nekkee stade Demba Diop, avenue Bourguiba, sens bi féete ak Grand Dakar, wetu robinet Loobe, foofu la nekk. Soo ñëwee Man lépp damay bind, décharge lañ lay defal, nga wax li nga bëgg. Bu ko defee yow nga wax ban jour nga ko soxla, ñu ñëw defaral la ko. Ku ma soxla ci numéro 77 560 02 74, numéro boobu am na WhatsApp, macha Allah.
Merci beaucoup la régie. Ñu dellu soit loolu nag muy seen menu de fête, muy loo xam ne jëm na ci cadeau yi ku bëgg offrir, muy say njëkkee, say famille ak say xarit ak yooyu. Mën ngeen dem seeti leen madame Ndiaye la solution mi nga fa. Mais tamit lu jëm ci lekk, lekk bu wér bu sell ak yooyu, mën ngeen seeti ñooñu nga xam ne ñoom ñooy moom ngeen gis rek. Xam naa si menu de fête bi ñu dellu si waat si plateau bi. Xam naa nag temps bi daf ñu xoj parce que waxtu bi dafa daal di jot. Xam naa dañuy tàggatoo rapidement rek, ma bàyyi la nga tàggatoo yow madame Ngom, après ma door a ñëw si.
Merci ma, jërëjëf, merci beaucoup. Avant may tàggatoo, dama bëgg na rebondir rek si li monsieur Fall wax sànq si patience bi, parce que xale yi li ñu dul xam mooy actuellement nii aux États-Unis, il y a plus de 3 millions 700 et quelques cases yoo xam ne si immigration kese la. Asile bi nga xam ne xale yi bu ñu ñëwee si la ñuy dugg, si la bokk si biir boobu presque yegg na 2 millions.
Dëgg la.
Et on a que probablement 700 et quelques juges. Donc juge bu nekk yaa ngi 5000 cases. Xale yi bu ñu ñëwee foofu duñu comprendre loolu. Bu seen cas yéexee rek nga gis ñu commencé agité wu. Man lan moo ma dal, sama cas bi lan moo si am?
Dafa bari, cas yee bari.
Fekk dafa bari.
Dañ patienté.
Voilà, donc patience dafa baax si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Bu dee ñoom Ibra ñi nga xam ne ñibbisi nañu, donc j'appelle le gouvernement ñu jàppale leen, parce que li mu fi wax metti na, jël plus de 7 millions dem dellu si waat toog. Te bu ñu bëggee jeunes yi des si biir dëkk bi, nañu créer. Création mooy tax dëkk di avancer. Mais li nga wax, kii créer nga ñëw jël ko dem jaay, keneen ñëw jël jaay keneen, du ñu avancer.
Du ñu avancer.
Te alors que benn produit boobu ñuy wax, y a beaucoup de produits yoo xam ne ñoo nekk si côté am, yoo xam ne ñeneen ñi mën nañ ko jël. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa
Ñoom Ibra ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk bari nañu. Waaw, di leen encourager aussi, di leen wax ne yéen da ngeen am jom. Et puis ay booy wax guerrier dëgg lii la. Mooy ña nga xamante ni xoolal li ñu traversé.
Wallaay ndeysaan.
Moom am na ne am nañu presque ñaata, 2 semaines si yoon bi. Am na ñoo xam ne am nañ 4 mois si yoon bi.
Am na solo, merci beaucoup, merci.
Donc yal na Yàlla jàppale leen vraiment.
Merci, ñu bàyyi la Ibra nga tàggatoo.
Amiin, amiin, waaw, baax na. Maa ngi rafetlu jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di nuyu mama Binta.
Binta way.
Parce que moom dafay liggéey liggéey bu am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Di rafetlu liggéey parce que foofu am na Sénégalais yoo xam ni foofu tey, bu laa ginnaaw Yàlla bu ñu génnee foofu, ñun fi ñu nekkoon moom moo tax. Parce que dafay doon liggéey liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Di ñaan moom it état gën ko jàppale moom it, parce que nit ku am solo la, ku liggéey mi liggéey liggéey bu am solo la. Ñun xam nañ ko, ñun ñi fa nekkoon, ñun xam nañ ko bu baax a baax.
Merci.
Waaw, di ñaanaat nag, di tàllal loxo état mu dimbali ñu. Parce que ñun ay pères de famille la ñu bëri. Te vraiment ñu ngi dund lu metti nag. Parce que fu mu toll nii ñi daanaka ñu ci bëri fu mu toll nii amatuñu liggéey. Biñ demee ñëw dañoo nekkaat à zéro, di taxalaatu dem ak ñëw.
Am na solo.
Waaw, mu bëggoon tàllaat président état dimbali
Xam naa da ngay dellu si waat parce que li duuf si nag bi xajul si cin li, heure bi
ñu ngi tàllal loxo daal état mu dimbali ñu, jàppale ñu, gën ñu jàppale waat.
Merci beaucoup.
Baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ibra. Monsieur Fall, ñu bàyyi la nga tàggatoo rapidement.
Waaw, ma leen di nuyu, di leen gërëm. Comme que temps bi daf ñu xoj, dinaa résumer rek que ni solution bi état mën a def moo di déglu ces entrepreneurs et ces chefs d'entreprise qui existent déjà. Et structures yi ñuy teg yu si mel ni ki ni DER ak ay FONGIP ak yooyu, boo fa demee di nga fa gis des milliers de documents de projets appartenant à des entrepreneurs sénégalais et des porteurs de projets qui sont là. Étudions ces documents et exploitons ces documents afin d'en tirer bénéfice. Ndax du xupp ak dóor ak duma wala tëj seulement mooy résoudre lii. Nañu déglu ñi nga xam ne ni ñoom seen xertal moo di comment résoudre ce problème, accompagner leen et sunu borom dina si def xewal, incha Allah.
Merci beaucoup, ñu jaajëfal leen bu baax a baax si disponibilité bi ngeen am ba wuyu suñu. Macha Allah, waxtaan bi am solo bu baax a baax. Di remercier bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, di remercier Lamp Fall Couture fee ci Tëngéej, 77 112 45 63, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo toogoon di ñu seetaan, di leen dig daje xam naa altine lay doon bu neexee borom bi. Et d'ici là, on vous souhaite un très bon week-end parce que ñun suñu semaine jeex na. Donc ñu bàyyi leen ak Mame Khoudia avec sa team si Salimto, léegi léegi lay doon si sur la RTS 1. Merci beaucoup.